Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Touba, mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Jant bi TV, ci suñu plateforme. Nongali Moustapha Koli moo nekk ci kaddu gi. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu quartier Touba Mbal, ca côté Touba 28, ñëw seet si benn école bu mag bi nga xam ne day yëngu ci wàllum jàngale. Waaye ban façon jàngale? Jàngale boo xam ne bariwul ci li ñu koy gis fii ci biir Touba. École bii nga xam ne nag moom la ñuy wax Touba English Learning Complex, muy TELC. TELC boobu nag moom lañ ñëw seet si fii tey ci Mbal. Mu doon école boo xam ne dafa am ñeenti composante. Ñoom danañu jàngale ci li nga xam ne nag moo di wàllu français, waaye itam ak anglais ci wàllu primaire bi, ak fi nga xam ne itam moom moo di wàllu anglais bi ak préscolaire bi. Loolu nag doon loo xam ne dafa am solo, moo xam ne duñu ko gis lu bari, te nga xam ne àddina bi fu mu jëm léegi, làkkum anglais dafa doon loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne dañu koy wëy di ko utiliser ci àddina bi. Foo dem moom nga utiliser. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo di commerçant yi, ñoom tam am nañu seen wàll, ak ñi nga xam ne ñooy tukki wala ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu ay documents, ci wàllu administration, ñu leen koy traduiral, di leen ko defaral ci anglais. Mu doon nag liggéey bu am solo. École bii nag école la boo xam ne dafa ñëw ngir dimbali waa Touba ci seeni ndaw ngir ñu am xam-xam. Ni ñuy def mooy dañuy ànd ak suñu caméraman dugg ci biir xool fa xew.
وجهت وجهي بتلاوة الكتاب لمالكي.
Welcome to TELC, Touba English Learning Complex in Touba. Touba English Learning Complex, an English learning center, a bilingual primary school, and a translation agency. Touba English Learning Complex est un centre de langue anglaise. Vous êtes commerçant, élève, étudiant, professionnel, voyageur, nous vous proposons un programme de langue parlée et écrite, quel que soit votre niveau. Pour vos besoins de traduction de documents, vous aurez aussi des traducteurs certifiés et agréés par le ministère des Affaires étrangères. L'interprétariat, c'est leur domaine. Pour vos conférences, réunions ou séminaires. Vous voulez que votre enfant apprenne l'anglais dès le bas âge? Vous y trouverez une école primaire bilingue et le préscolaire bilingue, français et anglais. Daw leen gaaw fekki waa TELC, Touba English Learning Complex, nekk fii ci Touba, Touba Mbal, jàkkaarloo kër Serigne Thierno Diouf Lambaye, ca wetu 28. Waa Touba TELC di yëngu ci jàngale anglais, mu doon jàngale bu am solo te mucc ayib. Yéen yi di waajur yi bëgg seen doom teel a jàng anglais ci at yi néew, am nañu école primaire bilingue, maanaam di jàng français ak anglais. Am na tamit lu ñuy wax préscolaire ci tout tànk yi, ñoom itam dañuy jàng anglais ak français ci at yi néew, mën koo wax te di ko bind. Waa TELC yemuñu foofu. Képp koo xam ne commerçant nga, ngay élève, étudiant, di professionnel, wala ngay voyager, moo xam ngay dem Dubaï, États-Unis, Angleterre, képp koy làkkal anglais dana xam ne yow mii jaar nga TELC. TELC di la jàngal anglais ci weer yu néew nga koy mën di làkk ak di ko bind, moo xam niveau boo am. Waa Touba TELC danañ la jàppali ba mu mucc ayib. Traduction danañ ko amal ci ay documents, moo xam acte de naissance, casier judiciaire, wala nga am ay facture, danañ la ko soppil, jëlee ko ci français yóbbu ko ci anglais. Ay traducteurs yu mucc ayib ñoo fa nekk, xarañ lool, xam seen liggéey. Waa ministère des Affaires étrangères jébbal leen këyit bi nga xam ne mooy wone ni mën nañoo def liggéey bile. Interprétariat di liggéey bu am solo, maanaam ngay làkk tubaab wala wolof, ñu yóbbul la ko ci anglais. Dañu koy amal ci wàllu interprétariat. Nga am conférence wala réunion wala séminaire, woowal gaaw waa Touba TELC ci 77 557 74 58 wala 76 591 61 61. Waa TELC nekk fii ci Touba, jàkkaarloo kër Serigne Thierno Diouf Lambaye, ca wetu 28. Mani ku bëgg a jàng jàng bu méngoog jamono, demal seeti waa Touba English Learning Complex fii ci Touba Mbal, jàkkaarloo kër Serigne Thierno Diouf Lambaye, ca wetu 28. Avec Touba English Learning Complex, l'excellence, c'est notre objectif.
My name is Fama Ama.
Where do you live?
I live in Touba.
Thank you very much.
You are welcome.
What's your name?
My name is Sifal Ama.
Where do you live?
I live in Touba.
Thank you very much.
You are welcome.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, Touba English Learning Complex di école bu am solo di jàngale français ak anglais. École bi nag mu ngi woo ñëpp.
Ku dëkk Touba ak ku dëkk ci environnement bi Touba, mën ngaa ñëw inscrire ci école bi, ndax école la bu méngoo ak jamono boo xam ne day jàngale lépp ci xam-xam. Xale yu ndaw yi sax bokk nañ ci, ñi nga xam ne ñooy def primaire wala fi nga xam ne nag mooy tout tànk yi di préscolaire bi, dañuy jàng français, di jàng anglais. Leneen li nga xam ne nag moo ci delleeku moo di lépp loo xam ne rek ci wàllu administration la, ci ay documents, boo ñëwee tam mën nañ la cee jàppale. Bu fekkee sax sa jàng daf laa raw, mën ngaa ñëw inscrire nga dabu jàng lu am solo jëmale ko ci français wala anglais. Interprétariat dañ koy def, maanaam di traduire ay làkk, jóge yëkkale ko ci français jëmale ko ci anglais. Kon mbokk yi, daw leen gaaw ñëw fii ci Touba Mbal, ci wetu Touba 28, fekk waa TELC ñi nga xam ne ñooy jàngale anglais ak français ngir àddina jën a jëm ci kanam. Xam-xam du wees.